Ngay man di jot vidéo yu am solo yi bàyyi koo fii ci HDP Religion, da ngay bës fii ñu wax s'abonné. Boo noppee ñu teg ci cloche bi.
المرسلين سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وخير خديمه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bu dee ci wàllu bunt bi nag, noo ngi tolloon ci buntu xaj. Te wax ne inna alxajja ka baqiyati arkaani alislaami alxamsati faridatun ala kulli muslimin tatawaafaru fihi shurutuhu allati min ahamiha almaqdiratu almaliyatu wa sixa albadaniya. والشيخ الخديم انطلاقا من حرصه الشديد على الدين سنن ومستحبات دعا المريدين إلى أداء الشريعة شعيرة الحج عن استطاعة وإخلاص. ونجد هذه الدعوة تتكرر في مواضع مختلفة من مؤلفاته الفقهية حيث يتكلم الشيخ عن أركان الإسلام الخمسة. Mooy aj Makka ni ponk lislaam yëpp deme rek noonu la demee. Aj Makka day farata ci jullit bu góor ak jullit bu jigéen boo xam ni sart yi daje na ci yow, te mooy nga man ko, man istataa'a ilayhi sabila. Sëñ Tuubaa nag digganteem ak xaj moom ni mu def ci yeneen ponk lislaam yi rek noonu la taxawaay boobu la am ci aj. Mooy sëñ bi jàngale na ko, leeral na yi ciy farata ak sunna yi ak yiñ ci sopp, dëgëral na ko itam, wax ne farata la, wax ci lu bare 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 itam. Loolu li ci ëpp buy wax ponk lislaam yi ci la koy boole waale, lu mel ne ca Tasawudu Shubaan wax ne islaamukum zikrul ilahi wassalaam wassawmu walxajju kadalika zaka. Wax ne lislaam ba ci njëkk mooy tudd baatu seere yi, la ci topp mooy julli, la ci topp mooy woor ak aj Makka ak asaka. Juróomi ponk yooyu mooy ponk lislaam yi nga xam ne moom la Yonent bi wax alayhi salaam ne ci lañ tabax lislaam bi, buniya lislaamu ala xams. Nekk noonu itam waxaat na ca Tasawudu Sigaar ne islaamukum yaa ayyuha sigaaru liman lahu dunya wa tilka daaru dikrul ilaahi wa salaatun wa siyaam xajjun zakaatun kullu bi xatman yuraam. Wax juróomi ponk yi nga xam ne mooy ponk lislaam. Xam ngeen ci ni ma ko daa waxee rek, lislaam dafa am ñetti xaaj rek ci li ko borom xam-xam yi tënk. Am na wàllu imaan, wàllu ngëm, wàllu islaam muy wàllu yi cër yi jëf, wàllu ixsaan muy wàllu tasawuf. Islaam nag muy xaaju ñaareel bi moom juróomi ponk lañ wax ne moom la, muy baati seere yi boo ko tuddee, ginnaaw ba julli ak woor ak asaka ak aj Makka. Bu ko defee nag wàllu ngëm moom juróom benn ponk lañ wax ne moom la, mooy gëm Yàlla ak gëm yonente yi ak gëm téere yi ak gëm malaayka yi ak gëm bis penc ak gëm dogal. Loolu mooy juróom benn ponk yi. Sëñ bi nag lenn lu ne ci yooyu ni mu jàngale na ko, ndax def ni téere yoo xam ne ci fiq la jëm, wax ci lépp lu aju ci ak li ñu jëfe ci julleeg woor, yooyu yëpp wax na ci lu bare bare bare. Wax na itam bu dee ci aj moom sëñ bi daa gàttal rek bunt bi fii, wax ne sëñ bi daa indi njariñ yi. Waqad dakara baada fawaidi alxaj targiban wa tashjian lil muridina alqadirina ala alqiyaami bi adaai hadihi alfarida alislamia. Mooy sëñ bi yemut ci wax ne farata la rek, wax ne ponk la ci ponk lislaam yi, waaye dafa xemmem loo murid yi ak jullit ñëpp ak ci boobu wax ci ay njariñ yu bare bare bare. Loolu mën nañ cee indi lam wax ca Tasawudu Shubaan, wax ne alxajju yuxriju alfata min addunub jumlatiha wa min baqiyati al uyub. Wax ne aj Makka day génnee nit ki ci mbooleem bàkkaar yëpp. Nit ki aj Makka kooku dafay set ci bàkkaar yi, dafay set ci bàkkaar yëpp ba mel ne bis bi mu juddoo. Loolu mooy xadiis Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Aj Makka day loo xam dafa dajale yu bare bare la. Moom war nañu wax ne mooy jaamu Yàlla gi nga xam ne mbooleem xeeti jaamu Yàlla yi da ci tar, ndax ci aj Makka Xam bu dee julli moom foofu jaamu Yàlla yaram rek lay doon ak jàng Alxuraan ak yooyu, waaye joxe sa alal masal nekku ci. Aj Makka nag xam nga joxe sa alal da cee ne, jaamu Yàlla yi aju ci wax ndax tudd Yàlla da cee ne, jàng Alxuraan yëpp da nga ko def ci aj. Julli da ci dugg, lu mel ne wër kaaba itam da ci dugg, lu mel ne koor xam nga boole na dajale la jaamu Yàlla yu baree bari, ndax di nga ci julli, di nga jàng Alxuraan, di nga def yeneen, waaye jëmmi wër kaaba masalan bokk na ko ci. Aj Makka nag mooy jaamu Yàlla bi nga xam ne moom daa dajale mboolem xeetu jaamu Yàlla yëpp daa nekk ci biir, waaw, nga xam ne yi aju ci yaram ak yi aju ci yi ñuy wax ak xeetu jaamu Yàlla yëpp, jullee ngi ci, saraxe ngi ci, kafaara mi ngi ci, ba ci nazr nisir mi ngi ci, jàng Alxuraan ak tudd Yàlla ñaan ak yooyu yëpp dafa maase daje ci aj Makka. Kon moo tax nag muy jaamu Yàlla bi nga xam ne moom la ñëpp mottale, maanaam saa yoo defee jaamu Yàlla yëpp li ngay tëje jaamu Yàlla nga xam ne mooy tamaamu mbir mi, mooy kamaal, mooy ci la sa diine di mat sëkk sëkk nag mooy nga aj. Jëmmi baat bi nag moom li muy tekki mooy jublu benn bërëb di fa dem ay yoon di fa baagante, loolu lay tekki. Te loolu mooy maanaam ni ko Alxuraan jox, yooyu ja'alna al-bayta masaabatan linnaasi wa am na masaabatan mooy bërëb boo xam ne nit ñi dañ koy jublu di fa dem di baagante dem ak a dikk. Bi rek moom mooy jaamu Yàlla la goo xam ni dafa làmboo yéene, mooy ihraam. Ihraam buñ ko wax am na luñ jublu, am na yeneen ci ne mooy mbir boobu, waaye làmboo na itam tawaaf mooy wër kaaba ga, ak saa yi mooy dox diggante sa ak Marwa, ak taxaw Arafa. Loolu mooy ñeenti ponk yi nga xam ne moo ko téye, ñeenti yooyu. Mu nekk loo xam ne itam Yàlla da ko farataal, waaye wenn yoon ci dund, kenn ku ne benn yoon rek mooy doon la farata, la nekk farata ci moom. Loolu suñ koy déggee mooy li suñu Boroom wax ne walillahi ala nnaasi xajjul bayti man istataa ilayhi sabila, mooy Yàlla gàll na ci kaw nit ku ne mu war a dem Makka ak Kaaba ga wenn yoon ci sa dund. Li ko gën a leeral mooy Yonent bi alayhi salaatu wa salaam ci xadis bi Abu Hurayra nettali radiyallahu anhu, dafa wax ne Yonent bi da doon xutba taxaw wax ne yéen nit ñi, ayyuha nnaasu qad farada allahu alaykum alxajja fa xujju. Nit ñi na ngeen xam ne Yàlla gàll na ci yéen, farataal na ci yéen aj Makka, na ngeen aji. Benn waay jóg ne ko ak kulla aamin ya rasulallah, mooy ndax at mu ne lañ koy def? Yonent bi ne cell. Waa ji laajaat ko waaw xanaa ndax at mu ne lañ koy def? Yonent bi ne cell. Ba nga ko laajee ñetti yoon nag Yonent bi ne ko su ma ne woon waaw rek fi ne mu war, nga xam ne at mu ne da ngeen war a aji Makka, moo tax da ngeen war di bàyyi laaj yu bari. Loolu la Yonent bi wax, daruni ma taraktukum, bu ngeen gisee ma ne cell ne da ngeen naa cell rek, waaye fi ne bu ma doon waaw rek fi ne maanaam mu war, nga xam ne at mu ne da ngeen war a aji. Waaw, ci la ko waxee ne ko waa Banu Israël la leen alak mooy laaj yu bari ak mbir mu ne nga dugal ci complication yoo xam ne, xam nga lislaam moom lu yomb la, lislaam lu woyof la, lu simple la itam. Waaye léeg-léeg nga gis te dee damaa gis fuqahaa yi masalan taxaar laab damaa gis am na benn borom xam boo xam ne bind na ci lu xaw jege 20 mujallat ak yoo xam ne da ko bind ci taxaara, maanaam taxaara yonent bi bu la koy jàngal complication yëpp xam nga ne ko ci. Ci misaal bu dee masalan tey ci misaal baabu sahw buntu juum ci julli, masala yi ci rot ci yonent bi yëpp ëpp juróom-ñaari masala, ñetti xadis yaakaar naa ñu yore ñetti xadis. Waaye gis nga fuqahaa yi dañ ci wax lu ëpp 70 masala ak nangam, maanaam dëgg la nag yooyu yëpp day feeñ, waaye nag diine moom ci cosaan lu yomb la, lu woyof la. Ab arab yi ak sàmm arab bi laa ñëw laaj yonent bi mu wax ko nekk ci la. Waaye nag ginnaaw bi dafa am complication yu bari yoo xam ne nit ñee ko ci dugal. Mooy li nga xam daal def ko te Yàlla rek a tax, yéene bi moo am solo ci li nga def. Aj Màkka moom it bokk na ci islaam yi nga xam ne moo koy dëgëral wane ne farata la, mooy jullit ñëpp dañ koy dëppoo, ijmaa la, amul kenn ku sikk ci ne aj Màkka ndax farata la wala du farata, ñëpp maase nañ ci ne farata la. Waaw, léegi nag yoon wenn wu njëkk bi mooy farata, li ci yokk nag loolee moom Moom des moom du doon faat. Waaleykum salaam wa rahmatullah. Waaw. Bu ko defee nag am na wuute boo xam ne nekk na ci borom xam-xam yi, mooy ndax moom aj Makka dafa war alal fawri wala ala taraaqi. Mooy ndax yow foo ko mën a rek da nga war a daal di gaaw dem, wala boog mën ngaa xaar ba maanaam mën nga koo mënandoo yëpp daje ci yow, sàpp yëpp daje ci yow ba pare nga xaar ba keroog mu maanaam mu lay neex nga do ko def. Loolu dafa am wuute daal mel ne foo taxaw Maliki li gën a dëgëral mooy alal fawri, mooy yow foo fu sàpp foo ko mën a daal foo yëgee ne mën nga ko, maanaam boobu farata la ci yow joo xam ne suñu ko def lu may dem def ko. Waaw, loolu nag ñoom it am nañ ci ay cëslaay, ndax Yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa wax ne man kusira aw arija faqad xalla wa alayhi alxajju min qaabilin. Mooy koo xam dafa aj ci biir aj nag mu damm wala am laago bu ko fi dal wala yu dem noonu daal gàllankoor boo xam tax na mënta aj, nee na kooku nag xam ne mën naa yeewi ko, waaye nag déwén daa war a aj. Foo ko xawee ne kon ginnaaw waa ji nañ ko digal ci déwén se mu gaaw defaat ko, loolu day wane ne kon moom alal fawri, maanaam yow foo ko mënee da nga ko war a daa def. Ñoom loolu mooy tegal bi. Am na léegi tamit leen lu ñu tegal loo xam ne xadis la boo xam ne Yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ko wax, te mooy xadis bi Abu Daawud nettali ak ñeneen, mooy man araada al xajja falyataajjal. Waaw, waaye itam yeneen borom xam-xam yi dañuy wax ne de mbir mi demewut noonu, mbir mi mën nga koo mën ba noppi nag teew nga maanaam nga bàyyi rek ba mu jàpp ni dëgg-dëgg, ndax wuute bi lu am solo la. Ndax léeg-léeg nga am jamono joo xam ne yow da nga sa dépense day doy, nga am paas boo xam ne mën na laa yóbbu Makka delloo si la boole ci. Foofu moom bu fekkee da ngaa ànd wax ju njëkk ji moom yow wóoru, maanaam leneen loo defee yaa ngi am bàkkaar, da nga war a dem aji Makka. Ñaareelu wax ji mooy ñi nga xam ne dafa war ala taraaxi, mooy yow mën nga ko man ba noppi fart yëpp daje ci yow, teewul nag nga ba nga ne nga teewul mu lay nga doog rek. Ñooñu it fi ñu ko teg mooy dañu wax ne walillahi ala nnaasi xajjul bayti man istataa ilayhi sabilan. Aaya boobu mi ngi wàcc ci atum fukkeel mi ci gàddaay gën a gàddaay bi yonent bi ñëwee Madina ba am fa fukkeel at ma ca la wàcc. Dégg nga, te waaw ñoom dañuy jàpp ne ci juróom-ñaareelu at mi ci gàddaay gi ci lañ farataal aj, te yonent bi taxul mu aj, maanaam ci fukkeelu at ma bokk ca la aj. Ñoom loolu la ñu wax, ñoom daal yonent bi ba muy aji boobu ci fukkeelu at ma la, moo aj xajjatul wadaa, yéen ñu tuddee xajjatul islam, mooy aj bi yonent bi def rek ci dundam ba mu nekkee ma ba mu jógee ma la fukkeelu at bi la. Te ñu jàpp ne bañ koy farataal boobu ci juróom-benn at mi la. Léegi nag ginnaaw nag yonent bi farataal nañ ko mu toogaat juróom-benn, juróom-ñaar, juróom-ñaar, juróom-ñett, juróom-ñeent ba fukkeel at mu doog a aji. Kon loolu mooy tegtal na àll taraax yi, mooy mën ngaa koo man ba noppi nag teewul nga nekk sa yitte ba keroog rek mu lay neex nga doog a dem aji. Loolee moom ñi ànd ci wax jëkk ji dañ ànduñ ci. Li tax ànduñ ci mooy dañ jàpp ne aaya bi ko farataal dëgg-dëgg mooy walillahi ala naasi hajjul bayt. Loolu moom ci juróom-ñeenteel at bi la wàcc, ci juróom-ñeenteel at mi la wàcc. Léegi la wàcc ci juróom-benneel mooy wa atimmul hajja wal umrata lillah, te loola tekkiwul farata, tekkiwul ni dañoo farataal aj. Loolu kon ay juyoo la yoo xam ne amul solo, waaye daal moom li gën a wér daal mooy gis naa ne képp koo xam ne mën nga ko fan ko daal di mën rek nga def. Sénégal nag dama ne ñun am nañ beneen jafe-jafe, mooy nit ñi xamuñu xaq ak dëgg-dëgg ak sëñ bi lu am solo la, lu ama am solo la ci dundu jullit. Maanaam bala nga koo xam da ngaa dem aje ba noppi jeexit yi ngay gis ko xam ne fii day am billet ñu may ko ko mu jaay ko. Kon nag fii léeg-léeg gis ñoo xam ne dañuy lijjanti rek billet yeeg yooyu ak nga xam ne moom seen aj moom léeg-léeg adduna da ci tabbi. Li may nettali léeg-léeg mooy benn waay boo xam ne sëñ bi xëy na xam na ko, ñu nettali mooy genn góor goo xam ne ci dëkk yi suñu dëkk yi dëkk yi àll yi, waaye neen dafa aje bi mu ajee ba ñëw moom daa bëgg ku koy wax Alaaji. Am kenn nag ci ñoo xam ne Ci moroomam yi mu nekkal leen koo xam ne moom du ko wax ëllëg, moom bu day jaar ci tur bi rek. Benn bi nag mu ne ko yow de diw moom xam naa iñaan kenn gën la ko def, waaye fii laa waaje mu wóor la ne Makka laa jëm. Ma dem lu may def kat baatu Alaaji sax tur ñëw nanguwu ko. Waaye loolu xam nga moom daa am ñoo xam ne aj moom aj daanaka loolu rek lañ ci xam. Waaye nag aj moom suñu lu am solo la, lu am jeexit la ci lislaam. Waaw, ndax benn day dajale jullit ñi, day wane itam ubudiyya ak yi ñu ci def yëpp day lu torox la, maanaam ci li ci laayu tasawuf fi ne yëpp ci aj lañ koy def. Ndax ne boo fa demee masalan du ko solal mbubb ñaw, da ngay wodd ni lëkkaayoo benn benn bi. Loolu fi ne mooy li gën a jafe ne ci góor ñu bari mënuñu ko. Su ko defee itam doo yu bari doo sangu, yaa ngi dégg, doo laal la këlëj. Te boo jógee Makka moom Minan xam nga ci ay xeer léegi dañ ko def ay xayma rek, waaye ci ay xeer ak yooyu xam nga nekk di ko nag. Bu dee Arafa noonu bërëb la boo xam ne ay montagne fa ne nga dem toog fa yenn fa jaamu Yàlla, jaar Musdalifa, Kaaba gi tam moom da nga ñëw di ko wër ni. Yooyu yëpp daanaka toroxlu daal ak woyoflu ak ubudiya ak dellu ci ak njaam, nga xam ne doo xam ne ñi am ak ñi amut, waaw, ñi xam ak ñi xamut, buur yi ak ñi nga xam ne duñ ay buur, ñëpp dañuy maasaloo rek yor wenn melo, wenn mbubb, ñëpp koy bokkale. Waaw, ñaareel bi itam suñu borom moo digaloon Seydina Ibrahima mu woote. Boo fa demee yow loolu tey takkale ne firnde la ci yow ne wuyu nga woote Seydina Ibrahima boobee nga xam ne wa azzin fi nnaasi bil hajj, loolu Seydina Ibrahima dañuy wax ne moom la ko suñu borom digaloon. Ba mu woote nag am na ruux yëpp ko dégg lañu wax, ruux yëpp ko dégg, am na ñu wuy si, am na ñoo xam ne jotuñoo wuy si. Ñetteel ba itam fi ne lu mel ne ca Kaaba ga am nañu tudd xajarul aswad. Xajarul aswad moom dañuy wax ne mooy yaminullahi fil ard, yaminullahi nag kenn du ko firi foofu loxo, waaye loolu la ko Yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax. Dañ la waxoon ne àjjana la bokkoon, boo ko yëree day jël sa image, da lay photo, loolu la ñu wax, maanaam day jël sa xar kanam te ëllëg da lay seede wax ne yow nag jullit nga woon bu topp ndigal Yàlla, ndax ñëwoon nga bu foofee foon ko. Yooyu yëpp ak yeneen yu bare bare. Te itam beneen mbir itam boo xam ne xëy na dañ ci gën a waxtaan ci dars bii di ñëw, mooy jëmmi Madinal Munawwara nag bu dee ak moom mooy foofu mooy bërëb ba nag moom Madinal Munawwara. Am na fi bayit bu Sëñ Tuubaa xoo xam ne dama wax lu bare bare ne bala nga ko dégg da ngaa dugg ci dëkk bi. Fi wax ne daarun mata maa yazuruha zairun li hudan yas'ad hiya daaru daarul xaq wa diini, daarul xaq boobu moom boo duggee ci dëkk ba ci nga ko gis. Madina mooy dëkk boo xam ne mbooleem ñu fa dugg duñ fa bëgg a génn. Maanaam mosuma gis koo xam ni Yàlla dafa ko fa mu dugg Madina te buy génn amul lu ko naqari. Loolu mu amul. Maanaam boo fa nee saraax da nga yëg yëg-yëgi xol yoo xam ni foofee rek la am. Waaw, loolu nag xëy na ginnaaw ñun di wax ne maa bayna bayti wa minbari rawdatun min riyaadil janna wa kama qaala alayhi salaatu wasalaam, mooy diggante néegam ak minbaram bi. Xam nga ñun daa génn néegam rek, néegam ci càmmooñu jàkka yi la nekkoon, mooy néeg soxna Aysa, nga xam ne buntu néegam la ubbi ko ci jàkka ji, bu ma saa génn rek day jàkkaarloog minbar bi. Diggante boobu wax ne nag ab dër la ci àjjana la bokk, boobu bokk ci àdduna. Diggante boobee nag te xam nga àjjana ña fa dugg duñ fa bëgg a génn. Waaw, duñ fa bëgg a génn. Waaw, moo tax loolu xëy na mën naa am, moo tax ruux yi ak nit ñu baax ñi ak ñu bëgg Sëñ Tuubaa yitteem yëpp moo doon aji Makka, waaye jotu ko am. Loolu dina ci ñëw ci mujj ga insha allahu taala. Kon aj Makka lu am solo la, ndax benn sa mbooleem sa bakkaar yi nga am yépp tey Yàlla dana koy jéggal. Moom la suñu wax yi alxajju yuxriju alfata min azunub jumlatiha wa min baqiyati al uyub. Maanaam sa sikk yëpp, Sëñ Tuubaa wax ne boo ajee Makka sa sikk yëpp, waaleykum salaam wa rahmatullah, boo ajee Makka sa sikk yëpp dégg nga Yàlla dana koy Da koy setal ci yow. Loolu suñ bi dafa junj rek xadis bi nga xam ne moom la borom téere xadis, borom sunan yi, Abu Daawuda ak Nasaa'i, Ibnu Maajata ak Tirmisi, ñooñu noonu dañoo nekk xadis boo xam ne Yonent bi daa wax ne man xajja lillahi wa lam yarfus wa lam yafsuq rajaa ka yawmi waladathu ummuhu. Mooy koo xam ne dafa aj aj gu wér, benn caay-caay wala mbon wala lu bon wala lu bokkut ak aj bi defu ko ci, kooku buy dee si day mel ne bis ba mu juddoo set ci ay bakkaar. Waaw, kon loolu la sëñ bi ci foofu ci xadis boobu ci ay bayt yi mu wax ne alxajju yuxriju alfata min aldunub jumlatiha wa min baqiyati aluyub, lakin da li gayri xaqi muslimi wa gayri faiti salaat yantami. Lu am solo mooy aj dina la setal ci bakkaar ba mel ne yow mosoo jaar ci bakkaar, waaye nag ba mu def na xaq yi nga amee nit moom su ñu bari na yoo xam ni dañ naan ne boo ko defee soo def ci dëkk jullit ñi xaq yi nga amee nit moom moo tax yow ma xëyam ñooñu rek loolu rek moo lay indi jafe-jafe. Koo gis mu am jafe-jafe yow ma xëyam li ci ëpp xaq jullit ñi ak nit ñi ñoo koy indi jafe-jafe, ndax boo xasee dugg yow ma xëyam foofu jéggale amatu, fii lañ lay jéggale, waaye ku faatu moom amut moom du su jéggale foofu, ndax foofa ni xaalis mel fii noonu la tiyaaba mel foofu. Waaw, tiyaaba yi ci lañ jokkalante, li nga ameel nit ki ci xaq bi dañuy wax ne lii kat nangami tiyaaba la, te dañ koy dindi ci tiyaaba yi nga amoon, te sa tiyaaba bu jeexee doo jàll, ndax tiyaaba ji ci ngay jàllee. Day mel ne gasoil fi ne wax nañ ne siraat kenn ku ne li nga am ci tiyaaba rek mooy doon gasoil bi nga fa jaar. Yéen tamit am na ñoo xam ne buñ jee jéggi siraat, buñ jéggee benn jéego rek dañuy xaw a langaami, maanaam seen benn tànk nekk ci buum gi, benn tànk ba nekk wër sawara ñuy langaami, waaye fu say tuyaaba jeexee dootoo mën dee dox benn jéego. Wala tuyaaba ji mooy lépp foofu, mooy gasoil, mooy xaalis bi fii moom. Léegi nag ñi nga amoon xaq nag, yéen tamit wax na ne sa ndey ji nga jur sax boo ko amee la xaq ëllëg dala koy. Loolu ñu ci Alxuraan mooy yawma yafirul mar'u min axiihi wa ummihi wa abiihi wa saaxibatihi wa banihi. Ñooñu mooy ñi nga bokkal kër. Yafirul mar'u min axiihi mooy sa mbokk mi nga bokkal, sa rakk wala sa mag, wa ummihi mooy sa ndey, wa abiihi mooy sa baay, wa saaxibu mooy sa soxna, wa banihi mooy say doom. Mooy ñu yow sa seen waa kër rek seen ñoo lay sonal, kenn ku ne day wax ne yow benn mas nga maa jëw wala mas ngaa def nangam. Xaq yooyu moom moo tax képp koo xam ne mën ngaa lijjanti sa bopp ba mucc ci xaq yooyu, xamal ne yow da nga mucc ëllëg, ndax Yàlla ku baax la te ngir mu jéggal la loo def mu jéggal la daanaka, waaye nit ñi ñoo lay sonal. Su ne léeg-léeg li gaa yu baax yi dañuy wax ne nit ki léeg-léeg bu faatoo ba ruuxam génn ci jëmmam rek, malayka yi dañ koy xamal xaq yi nga xam ne moom la amee la, dañ ko xamal ne ko ah diw mee kat amee nga ko àq. Bala ñu koy yéegal nag di ko yóbbu fa arwaax yi day dana def coono bu rëy ngir bëgg a communiquer ak nit ñi, ngir sax bëgg xaq jooju ñu lijjantil ko ko wala baalu ko ko wala dara, waaye fi ne du mën a communiquer ñoom, ndax day fekk mu jeex doo mën a wax ak ñoom. Waaw, waaw, moo tax xaq moom surtout wax ne te lii ni mu ko waxee ci aj noonu la nekk fii ci def yëpp. Mboolem loo gis la boo ko defee lu mel ne juróom-benn fan yi wax na ne ku ko woor da nga mel ne ko siyaamu dari ak koo xam ni mel na ne bis bi nga juddoo sa ndey ci set yi bàkkaar, waaye xaq nit ñi moom bokk ci. Wa xeyri faiti salaat ba tey julli goo xam ne itam da nga ko doon julli te julli googu loolu du ci bokk, yow du julli yi nga mas a bàyyi. Moo tax nit Yàlla yi am na ñoo xam ne buñ demee ba sóobu mboolem leen weesu ci seen dund lépp dañ ko bëgg a fay ci ay julli, fekk nag lu métti la, waaye julli yi weesu yëpp yooyu ba tey duñ ko jóge. Misluhuma kafaaratun qad wajabat min ramadaana aw zihaarin qad sabat. Loolu bu dee lu am solo mooy ramadaan, weeru koor. Weeru koor soo dogee te fay ko ci lu dul benn ngànt, da nga war a kafaara, woor ñaari weer wala nga leel juróom benn miskin, juróom benn fukki miskin, wala nga goreel jaam te jaam amatul. Kafaara googu rek boo ko deful moom it aj Makka yi mënu koo setal bàkkaar yooyu. Yeneen yi ñu wax naan da ngay set ci bàkkaar itam ba mel ne mosoo caa jaar, loolu du tax mu set. Yooyu moom fay ko rek moo tax dégg nga kii ko. Ak lu mel ne kafaara zihaar. Zihaar mooy Nit ki nga xam ne daa wax soxnaam wax ju ñaaw ne ko yow yaa sama ndey yéen a yem ci man, yu demee noonu, wax jooju kafaara da cay war boo xam ni boo ko defut it dara mën la ko tegu. Moo tax am na bàkkaar yoo xam ne moom mën ngaa jéggulu dafa istixfaar jooy sonn lool, waaye du tax Yàlla dégg nga maanaam génn la ci. Mu ne jeexal ci li mu wax ne wa jaa anna kulla danbin yasduru min umratin li umratin mukaffaru wa xajjatun mabruratun laysa jasa laha siwa aljannati fi ma ubriza. Mooy umra diggante ñaari umra la fan ne lépp ci bàkkaare ci ñaawte Yàlla dafa koy jéggal. Nekk noonu itam aj goo xam ne gu baax la gu Yàlla nangu, leen rek mooy payam mooy dugg àjjana. Soo ajee aj gu wér boo xam ni alal jang ko aje alal ji lew la, nga fàggoo ko ci lew, te bi nga demee ba Makka itam mboolem lañ war a def nga defee ko nañ ko war a defee, bàyyiwoo ci dara ci ni ko lislaam diglee lépp. Loolu boo ko defee Sëñ Tuubaa wax ne genn fay la am muy Yàlla dugal la àjjana ëllëg, boo faatoo mu dugal la àjjana. Loolu nag ba tey dafa suñ ko way xadis ba rek, xadis bi wax ne al umratu ila al umrati kaffaratun lima baynahuma wal hajju al mabruru laysa lahu jazaa'un illa al janna. Loolu mboolem ñi nettali xadis yëpp ku ci dul Abu Dawuda nettali na ko. Xadis bi njëkk a waxee Abu Dawuda rek moom moo ko nettaliwul ba tey, ñi ci def yëpp nettali nañ ko, juróom bokk ci ñoom maanaam waaw mi ngokk. Kon daal aj Makka lu am solo la, lu bokk ci diine ji la bokk. Murid yi itam moom nga xam ni aj ak lu tax sëñ bi aju, ndax léeg-léeg nga gis ñi nga xam ne dañuy yàq di wax naan dégg nga murid yi dañoo fonkul aj, am ñoo xam dañuy wax ne Tuuba la ñu aje, léeg-léeg am na sax ñu ko bind ci téere waaye mais murid yi Tuuba la ñu aj. Loolu am na ñu koy gën ñoo xam ne fi ne jafe-jafe bi fi mu ne mooy baatu xaj Makka ak siyaara yooyu dañ koy teqale ci arab, waaye bu dee ci français kenn du ko teqale. Français ñoom pèlerinage la ñuy wax, boo xam ne pèlerinage mooy xaj, waaye mooy siyaara ci ñoom, siyaara ruux yi. Léegi nag bu ñuy traduire jële ci tubaab xaj rek lañ ko tuddiwaat. Moo tax gis nga ay Jazeera yooyu yëpp dañuy def ay reportage wax na di xaj aj Makka la.
Yéen mooy xajjal man bi dox ko te toog ci am ngaa ne mënut la ñu.
Ñu nga waaw ñu nga waaw li moom bi ñu wax sa baax, xam nga loolu moom bokkut ak aj Makka gi waaw. Maanaam loolu ñaanu sëñ bi la ci koo xam ne mënta aj Yàlla defal ko tuyaaba aj. Waaw mu nga kon daal aj Makka moom am na solo. Am na nag sart yoo xam ne xëy na ma jeexale ko doo ko ñëw, fekk am na benn laaj wala ñaar ñu jeexale ko. Sart yi mooy faw ci aji mooy ci kàllaf, dégg nga, te am xel mu sotti. Xale bu ndaw boo xam ne kàllafeegut kenn teg ko aj, Yàlla digal ko, nekkul farata ci moom. Su ko defee itam mën naa def aj nag, waa naafila lay doon ci moom, waaye bu màggee ba kàllafe dafa war a ajiwaat aju lislaam. Nekk noonu ab dof noonu koo xam ne wérut am te sagom, kooku ba tey aj bi dégg nga Yàlla teg ko nekkul farata ci moom ba keroog muy ximbali ci ba nekk nit. Nekk noonu ab jaam itam ba jaam di am, waaye jaam amatul, jaam nag ba muy am su ajee naafila lay doon ci moom, waaye bis bu goree dafa war a ajiwaat. Nekk noonu istitaa nag mooy ñetteelu sàrt bi, te mooy nga man ko. Man gi nag moom borom xam yi danañ ci di def ay tafaasi yu bare bari, waaye li ci ëpp solo mooy nga man ko ci sa bakkan, sa jëmm man ko, mooy nga bañ a wéradi goo xam ni boo demee aji masalan di nga mën a di nga loru ci yoon wi masalan. Am na ñoo xam ne aj ba ca la ñu faatoo, daal lool Sénégal yoo xam ne ndax fii Sénégal la ñu bàyyi ba màggat doog a aji, te aji moom ba ngay am kàttan nga ko war a mën. Am na ñoo xam ne bu ñu demee moom tàngooru foofa ak maanaam lu mel ne masalan tey ay minan léegi la xaw a tane, waaye foofu nekk ne daa nekk jëmmi kaaba gi rek fi ne, maanaam wër kaaba rek ci jamono aj moom dara moom jihaad la ju rëy rëy, ndax moom léeg-léeg moom surtout nag bu fekkee da ngaa bëgg a dem ba fóon ba joowee foo am na ñoo xam ne foofu moom buñ fay jógee moom daanaka lu dul faatu moom. Waaw, am na ñoo xam ne foofu lañ leen di fare moom yóbbu moom te arabi su faatoo moom ambulance bu la jëlee ba yóbbu la lañuy dañ la yóbbu moom hôpital, man nga lijjanti xëy na ba xam hôpital bi, waaye boo faatoo néew bi moom Yow doo ci xamante dara moom, da ngay jëkkee ci moom. Néew yi nag moom bu ñu julli tisbaar rek yooyu dañ ñëw jullee leen, waaye ñoo leen di denc. Xam nga ñoom ñoo fonkut néew ñoom, loolu mooy seen jafe-jafe. Salaf yi dañuy am problème ak affaire ak mbiru xabru. Su ne jële fa néew indi fii daanaka loolu état xanaa moo ko man. Waaye ku faatoom dañ ne dañ te fa ne dañ say bokk duñ ko xam, kenn du ko xam. Te buñ demee itam armeel yi amut ay tur, bind tur déedéet, ay jël la ñuy def ni rek. Waaw, ñoom comme li ñu def bàq ya noonu lañ ko, waaye ñun bàq yi xam nga dañuy bind ay tur, ñoom dañuy bind benn tur moom. Fi ne li te ñoom dañoo doy waar daal, ndax fi ne ba ci bàq ya nga xam ne mooy fa lañ denc saxaaba yaag njabootu ahlu bayti Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ak Seydina Ousmane ak ñooñu ak soxna Fatima yaakaar naa fa la ne. Foofu fi ne boo fa demoon duñ nangu siyaar seen, ndax dañoo maasal lépp léegi, amutul ay xammikaay. Te ñoom bañ fee daata ñëw dafa amul xammikaay, ñu xam njabootu yonent bi, soxna Fatima, Seydina Ousmane yëpp ñu wutal koy mandarga. Léegi nag mandarga yëpp dañ ko boo fa duggee laaj ana soxna Fatima, dañ laa ne fii rek kuñ ci sawar xabru yonent bi dañ ci mënul dara, waaye kon ñu soo ñu kii ko. Waaw, mi ngo yàlla Yàlla musal ci waxee. Kon mën nañoo taxaw foofu yaakaar naa.
Ngay man di jot vidéo yu am solo yi bàyyi koo fii ci HDP Religion, da ngay bës fii ñu wax s'abonné, boo noppee ñu teg ci cloche bi.